Ci 2663 test yi ñu def, 85 ñoo ci positif. Am nañ ci 10 cas contact, waaye am nañ ci 70 cas ak juróom cas communautaire. Ñooñu seen lim ni la tëddee: ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 30 cas ak benn, ci yeneen région yi am nañ ci 44. 422 si malade yu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu si Yàlla àndee. 43 ñoo nekk réanimation. 13 ñoo ñàkk seen bakkan ba su démb ajjuma 27 ci weeru ut mi ñu nekk. Dalee ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 70,002 yu toftal 618 ñi nga xam ne ñoo jot ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 65,129 wér nañ si, 1742 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 10,346. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di xamal tamit bi campagne vaccination bi dooree ba léegi, ñu jot a ñàkk ci biir réew mi ñu ngi toll ci 1,159,000 yu toftal 369.